Der dañuy dalal ganu xibaar yi, mu ngi wuyoo Mamadou Ousseynou Sakho, moom mooy directeur de l'élevage et des productions animales. Sëñ bi Sakho, ñu ngi lay dalal.
Jërëjëf Kane.
Laaj bi, tabaski ay fan moom moo ci des, ñu seetlu ne daral yu bëri doxantu nañ fa, wante xar bëreegul. Lan moo waral lu ni mel?
Jërëjëf. Donc ñu ngi commencé di rafetlu invitation bi nga ñu invité fii pour ñu waxtaan lu jëm ci tabaski bi. Tabaski moom am na événement bi nga xam ne lu am solo Sénégal la, li nga xam ni duñ koy waajal ay weeri weer, mënul wax sa at, parce que suñu génnee benn tabaski rek du ñuy commencé beneen bi. Donc su fekkee da ngeen xool depuis le 9 mai, après installation gouvernement bi bu bees bi, donc ñu ngi ci commencé woon di liggéey. Donc déjà le 9 mai nañu tenir benn atelier bilan bu mag bi nga xam ni ñëpp ñoo xam ni waroon nañu bokk ci opération bi, woon na leen ci defar un plan d'action. Léegi nag lépp li nga xam ne war na ko def ci plan d'action boobu def nañ ko. Donc ñu ngi ci càppandaw gi. Càppandaw googu nag dafa nekk li nga xam ni éleveurs yi duñu teel, opérateur duñu teel ñëw Dakar, parce que ñoom seen bopp naan la soo ñëwee Dakar xar day lekk xar. Ça veut dire soo ñëwee ba Dakar xar mi lépp lu mu lekk da nga ko jënd. Donc su lekkee repas da nga ko jënd, su lekkee ngooñ da nga ko jënd. Moo tax day am ay lu ñuy wax ay zone d'attente yi nga xam ne ñoom duñ fay nekk di xaar tuuti su tabaski desee ay 10 jours, une semaine boo ko ñëw à Dakar. Donc loolu moom moo tax pour le moment xar yi donc bëreegul même dugg bi. Mais c'est que dañ xool luy dugg parce que duñ koy suivre nag, parce que quand même dans tous les postes frontaliers au niveau de, parce que nous avons quand même 157, donc 157 yu nekk à travers le Sénégal. Donc tous les marchés hebdomadaires, tous les entrées frontières duy am statistiques yi. Xam na ni que ni y a pas pour le moment d'inquiétude, ñi ngi dugg normalement.
Seetlu woon nañu tamit jamono yi tabaski di waaj a ñëw, bëri woon na ay éleveurs ak ñoo xam ne dañuy yëngu ci njaayum xar, ñu daan faral di dem Mali di fa jënd ay xar di ko indiwaat fii nii, xar yi di bëri lool ci dëkk bi. Mais ak crise bi am ca Mali, ndax yaakaaroo ne loolu itam dina indi gàllankoor ci bëriwaayu xar yi ci Sénégal ren?
Waaw, crise u Mali bi, parce que loolu yëpp je crois que gouvernement bi seetaanul, dem nañu Mali, def nañu ay prospection un peu pour voir. Parce que déjà opérateur yi ne woon fii waxoon nañu sax que ni du ci am impact, mais bu ñu demee foofu xam nga c'est surtout la partie nord. Partie boobu d'après waxtaan yu ne ak ñoom, ça approvisionne surtout Togo ak Bénin. Ñun partie Kidira ak région Ségou ñoom ñoo ëpp luy ñëw Sénégal. Mais lu ñu mën a wax daal à la date d'aujourd'hui, donc li jot di jën lu jot di dugg, su fekkee duñ ko comparer, parce que lu ñuy def duñ ko comparer bis ak bis. Donc ce que duñu comparer bisu tey bi ak bis bi toll woon noonu daaw, lu dugg ci xar teg na 2000 ak lu topp. Donc su fekkee ne rythme bi continuer na nii, je crois que il y aura aucun problème, incha allah.
Dina baax.
Waaw.
Pape Abdoulaye Der, bu fekkee.
Bu dee xar ni nga wax ñi ngi dugg, beneen question bi sénégalais yi di wax mooy ban prix, ci ban prix lañ ko nar amee. Loolu it lan ngeen ci mën vraiment ba yéwénal ko njaboot ci mën ci jot?
Waaw, xam nga su fekkee da nga xool comme li may wax rek, ñun donc gouvernement mi ngi def lépp lu mu mën pour fexe mu bañ am déjà tension ci offre bi. Ça veut dire que moom offre bu doy, parce que su fekkee ni offre bi xar yi doyul day am jafe-jafe, mais su fekkee ni xar yi doy na ci marché, loo am marché bi donc moom mooy tax xar yi donc njëgam baax. Ba pare gouvernement ba yemul foofu, parce que dafa indi ay yombal yu bëri. Donc depuis le 10 septembre, premier ministre dafa jël dogal lépp loo xam ne taxe la li nga xam ne kii jaay xar daf ko war a fay, duñu ko baale. Donc du 10 septembre jusqu'au 15 novembre.
ba novembre
Je crois que loolu am na solo. Donc suñu ñëwee duñu fay dara. Xam nga su fekkee da nga xool Dakar, Sénégal, suñu xaymaa li ñuy soxla, waxuñu lu ñuy rey, li ñuy soxla ci marché bi pour marché bi ñi ko bëgg xar jënd, parce que am na ñuy rey seen xar seen kër, mais suñu suwee stock marché yi daanu soxla lu tolloog 700 xar à peu près ak 20. Soo xoolee Dakar 200 peut-être ak 50 fii la jëm si. Kon Dakar su fekkee da nga xool li fiy ñëw ci xar dafa bëri. Donc loolu pour ñu yombalal ko, te du ñu wax ni Dakar donc comme ni ma ko wax sànq, xar day lekk xar. Donc pour ñu yombalal ko du ñu jël ay matukaay dafa leen déjà xar Dakar dafa xat, aménager leen lu ñuy wax point de vente. Point de vente yooyu déjà arrêté gouverneur bi nga xam ne jël na ko le 19 août Le 29 août, 38 point la li nga xam ne daan ci lu toll 20 yi nga xam ne ñoo gën a mag daan ko defar. Dafa boobu mooy nguur gi mooy indi courant bi, nguur gi mooy indi ndox mi, nguur gi moo leen di indil sécurité bi. Ba pare nguur gi sax dafa def aliment bétail, donc lekk jur gi bi nga xam ne du nga koy wàññi. Par exemple sac bu doon jar bi 1500, ñu jaayee la ko 3750, donc 750.
Ci mbiru dundu jur googu ngay wax Démb bu ñu seetaanee TFM, dem nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yore xar yi ci barabu jaayukaay yi, wante bokk na seen jafe-jafe yoo xam ne fësal nañ ko lu jëm ci aliment bétail bi, ñoom dañoo jàpp ne dafa cher lool.
Loolu yëpp mu wàññi ko. Waaw, loolu moo tax ma ni la c'est que ñu jël lu mat 500 tonnes distribuer ko ci marché yi, donc ñu jaay leen ko njëg boobu, te ba pare xaalis bi si ñoom lay dugg. Xam nga lu ñuy wax aliment bétail, je crois que nguur gi dafa xam ni aliment bétail lu am solo la ci càmm. Donc su fekkee da nga xool ren rek li nga xam ni nguur gi jël na ko dugal ko ci càmm gi, mën na 4 milliards, 3 milliards 955 millions, jënd ko aliment bétail, may ko éleveurs yi, jóge fa may leen ko, dimbali éleveurs yi ñoom seen biir ñu sob ni comme que may na leen ko, nañ leen jàppale pour ñu jaay ko moitié prix, def ko un fonds de revolving, ñu jàppale leen. Ba tey jii c'est que da nga gis éleveurs à travers banques yi am na fa lu mat milliard ak lu topp. Donc pour que ëllëg ñoom ñu mën ko gérer seen bopp, parce que li nga xam ne mooy indi jafe-jafe ci lekku jur gi mooy spéculateurs yi jënd ko lii ci usine bi teg ci lu bëri. Yenn saa yi nga dem ba nga xam ni prix bi ngay jënd aliment bétail dina raw prix ceeb bi ngay dund.
Lu jëm ci spéculateur yooyu léegi, yéen ana lan ngeen ci war a mën a def ba nga xam ne lu ni mel dootuñu ko gisaat?
Mais fexe li ma wax rek, tey jii état bi jël na lu mat 4 milliards dugal ko ci biir éleveurs yi, ni leen nan leen defal fonds revolving, ñu def fexe ba fonds boobu lu mën milliard nekk ci loxo éleveurs yi pour que ñoom ñu mën seen bopp di jënd ci usine bi di ko jaayante seen biir. Def naa c'est que ñoom ñooy jënd seen bopp di ko jaayante seen biir, fixer seen prix, dina tax je crois que spéculation du am.
Wante donc Sénégal seetlu nañ ne nit ñi bokkuñu, des fois dinañ ko tëral, mais di nga gis ku jënd donte wax nañ ne jaayee leen ko li dañuy jël.
Ah non, non.
Ci loolu nag yan ndogal ngeen
Non, xam nga engagement la. Engagement la. Su fekkente ni par exemple état bi daf la may fonds public, même su fekkente ni tey jii da nga ni fonds public boobu da nga koy utiliser pour def fonds revolving nag, du ñuy def lu ñuy wax sentinelle, surveiller ko ba nga xam ni dina jàll yoon. Donc du ñu bàyyi ñoom ñu def lu leen neex. Kon tey jii du yàgg tuuti daan def bilan bi à travers tout le Sénégal, parce que li ñu xam mooy bi di may aliment bi, 45 départements yëpp la aliment bi laaloon. Donc du ñu dajale ñëpp xool les meilleures pratiques. Les meilleures pratiques déjà am nañu ay gox ci Sénégal yi nga xam ne lu mel noonu mi ngi fay dem. Donc si on a les meilleures pratiques, ñu xool naka lañuy def nag pour jël les meilleures pratiques, donc adopté ko fépp. Donc loolu daal ñu ngi ciy liggéey te defe naa dina am solo. Beneen bi nga xam ne am na solo ci lekku jur, parce que lekku jur du rek aliment bétail, ñax lu am lu ci am solo la. Donc moo tax je crois gouvernement bi dafa jël décision ni loolu il faut que ñu yaatal ko. Tey jii su fekkee da nga gis jël nañu lu mat 2 tonnes semence pour defar lu ñuy wax semence fourragère, parce que ay semence yi nga xam ne bu ñu ko jël pré-base, mooy semence yi nga xam ne mooy dafa jiw, jëlee ko ISRA tas ko. Suñu ko tasee xëy na loolu dina tax déwén ñu am lu am 10 tonnes ak lu topp ci semence wesaare ko. Donc loolu doon benn. Beneen bi mooy kooku moom mooy pour ñax bay ñax, mais su fekkee da nga xool su naat bi jeexee dina am ñax mu bëri, ñax moomu lu ci ëpp daay gi da koy lakk. Donc également du bëgg lu ñuy wax pratique réserve fourragère, donc nit ki di góob ñax di ko denc. Naka nañ koy yaatale ba fépp éleveur boo xam ni li ñuy gis bitim réew, nga xam ne nit ki xam nga su hiver jotee France glace rek ngay gis.
Maa ngi jéggalu sëñ bi Sakho, wante waxtu wi daf ñoo xaw a njëtt, du ñàkk di nga ko gën a mën a développé ci yeneen xibaar yi. 20h lay doon ak Khalifa Diakhaté. Mbokk yi, li moo fi jotoon na ruus ñu doon leen ko dégtal. Dig daje ëllëg bu neexee Yàlla, jërë ngeen jëf.